Mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci yéenekaay xëye ni ki tey, doore ko La Tribune, moom mi fësal exécutif ak législatif wàccaay bu baax di précipitation sa kaful foofe au sommet de l'État. Mun nañ ci xayma ne conseil des ministres bi nga xamante ni exceptionnellement tey jii lañ ko fas yéene amal. La jamono jooje, bureau bu Assemblée nationale dañ leen a convoqué après réunion ni ki altine bi ngir ñu mën a adopté loi bu ñu jagleel wàllum finance rectificative bu yu gën a yàgg rek ñu jàpp ko 30 fan ci weeru décembre. Mode fast track la ñu daal di nemmeeku, moom rek la ñu daal di addu jëmale ko budget 2025 bi, clôture bi. Bu ñu sukkandikoo ci journaliste bi di Madiambal Diagne, mbiru émigration clandestine ak jéye ji nga xam ne am na ci lu toll 150 candidat ñu doon dem, 12 ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan tersi foofe nag ca diwaanu Joal, 31 rek la ñu daal di sowe. Walf Quotidien ñëw ak ñun ba tey ji rek ci mbiru Jomaay ak waa Pastef. Mbir mi daal dafa mel ni dogo am na ci wàllum politique. Ñii di waa Pastef jege lool te gisee njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ba mu samp siège bu bees bi. Enquête Quotidien ñëw ak ñun rek ci wàllum wérgu yaram ak jàngoro bi di fièvre de la vallée du Rift. Nag lu bari li nga xamante ni jotoon nañ ko ci nemmeeku ba ñu fësale bile feebar ci Sénégal, ndoxtelu épidémie bi nag wute na lool ak chiffre yi nga xamante ni ñu ngi ko doon fësal. Disparité frappante lañ te daal di nemmeeku, maanaam daal bari na loo xam ne leeru ci buñ sukkandikoo ci ñaari rapport wu mel ni FAO ak OMS. Jamono jooju, Le Quotidien ba tey daal di dikkaat rek nag ci tournée économique bi nga xamante ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ko doon amal ca diwaanu Casamance. Moom nag soldat équipé ngir taxawu jàmm dox ci Casamance. Ñoom njiitu armée bi jot na delloo njukkal sacrifice yi nga xamante ni soldat yi def nañ ko ngir jàmm dellu soit foofe ca Casamance, waaye fexe ba mu doon ab bërëb boo xamante ne pôle industriel la daal di nekk. Jamono jooje rek, jàpp leen ni Monseigneur André Guèye di archevêque bu Ndakaaru fësal na ab bataaxal di si ñaaxaat askanu Sénégal ñu doxee jàmm di ko defee, waaye tamit fexe rek nag ci lépp lu ñu def rek mu doon loo xam ne bu ëllëg, waaye woote yi nag jàmm doxalee ko, waaye tamit jëfee ko. Yor Yor Quotidien ñëw ak ñun rek nag ci installation siège u Diomaye président, autonomie boo xam ne fësal nañ ko la ñu daal di nemmeeku, waaye tamit ab dogo ci wàllum politique la ñu daal di gis diggante Pastef ak ñi di Diomaye. Waxtaane ba L'Observateur ñëw ak ñun ci entretien spécial bi nga xamante ni amal nañ ko ak soxna Aïda Diallo, priorité yi nga xamante ni moom la amal, mission, taxawaayam ci wàllum politique yépp nag yéenekaay bi dëxëñ na ko, fësal ko ci xëtum njëkk. Miiru Aziz Dabala ak Wali Kano, coow laa ngi gën di ne wëy, raison yi tax ñu daal di téewaat Nabou Leye yóbbu ko ci biir kaso bi. Entretien bi nga xamante ni déglu nañ ko moom ak li nga xamante ni jot nañ ko tuddaat daal dina si gën a yaatal. Yéenekaay bi nag di wala Libération moom ñëw ak ñun ci révélation doy waar di Barça wala Barsak ak stratégie bu bees bi nga xamante ni teersi na foofe ca Joal. Ñu nemmeeku ni bokk nañu ci ñàkk seen bakkan. Gaal bi mu ngi jógee ca Foundiougne, yeboon lu toll ci 200 ci ay candidat. Buñ koy xayma rek, 12 néew la ñu daal di gis ñu tersi ci géejo bu Joal, 32 passager, 20 doomu Sénégal, juróomi Gambien, ñaari xale yu jigéen, juróom-ñaari Guinéen. Waaye tamit mën nañ ci daal di xàmmee rek ni gis nañ ci benn tout tànk ca Saint-Louis itam nooneel mbir mi daal di demee. Le Soleil national la ñëw ak ñun ci bataaxal bu am solo ba tey bi nga xamante ni cathédrale bu Ndakaaru, kaddu Monseigneur André Guèye daal dina ko yëkkati. Nee nañu dellu soit xel yi ci suñu borom, fexe rek nag di doxee ci jàmm di ko waxee, waaye tamit fexe ba xóolute daal di dox suñu diggante ak nit ñi. Loole la daal di fësal Le Point sax, loola daal di xëyee itam ne Monseigneur André Guèye desul benn yoon ci ginnaaw, mi ngi woote ci balante ak ci jégalante, ci ndimbalante, waaye fexe ba sàmm jàmm fi ci réewum Sénégal.